Lan mooy mawdu bi, lan lay wax?
Waaw, jërëjëf sëñ Babacar. Ay bi ñu war a commencé, defe naa ay 4 la de.
Ah.
Wala yarmuna muhsanaat.
Waaw, six.
Maxtaar.
Six.
Six la ah.
Waaw.
Dëgg la. Léegi aaya bi mooy sixième aaya ci saar bi. Nga laaj ni aaya bi lan mooy thème bi, lan mooy mawdu bi.
Waaw.
Moom la boroom xam-xam yi tuddee aayatul li'aan. Dañu ko tudde tamit aayatul mulaana. Maanaam mooy aaya bi nga xam ni moom la ñuy wax aaya rëbboo.
Rëbbante ci diggante.
Rëbbante, waaw, rëbbante. Lan mooy loolu? Phénomène de société la. Mooy Yàlla na si Yàlla musal, góor gu ñëw fekk góor ci kaw soxnaam. Maanaam góor gu ñëw fekk góor ci kaw soxnaam, maanaam mu bett jabaram ak beneen góor, mu gis ko comme ni ko lislaam waxe. Léegi lan mooy àtte bi? Ku góor ki ko gis, lan mooy àtteem? Ku jigéen ki gis, lan mooy àtteem? Bu sa doom juddoo, luy àtteem? Bu ci ëmb amee, luy àtteem? Yaa ngi dégg?
Waaw.
Sëy ba fan la jëm? Ndax day tas wala ndax du continuer? Yaa ngi dégg? Loolu lépp la aaya bi war a ñëw nag pour leeral ko. Loolu mooy temu aaya bi.
Aaya bi ndax am na relation ak aaya bi koy jiitu?
D'accord.
Yarmuna al muhsanaati.
Am nañ relation bu baax sax, parce que boo xoolee même aaya yi ko jiite yépp sax, aaya bu njëkk ba dafa araamal njaalo, teg ci daan.
Waaw.
Maanaam aaya bu njëkk ba dafa araamal njaalo, teg ci daan. Aaya yi si tegu mu tegaat daan ci ku ñu ku tuumaal nit njaalo te amoo preuve, daan yi. Léegi nag aaya bii mooy ku tuumaal soxnaam.
Ku tuumaal soxnaam.
Waaw, xam nga aaya bi ko jiitu mooy ku tuumaal jigéen rek.
Waaw.
Moo xam jigéen gi sa jabar la, wala ku am jëkkër la, wala ku amul jëkkër. Maanaam jigéen rek nga tuumaal ko njaalo. Jigéen goo xamante ni gu moom boppam la. Moo xam am na jëkkër, moo xam amul jëkkër, moo xam sa soxna la, moo xam du sa soxna. Aaya bi passé ci loolu la wax. Léegi nag aaya tey bi nag kon dafa mel ni que genre exception ci aaya bu njëkk ba.
Waaw.
Maanaam aaya bu njëkk ba daf ko généraliser. Jigéen bu mu mën a doon, jigéen bu am jëkkër rek, bu amul jëkkër rek, buy sa jabar ak buy jabari jàmbur yépp. Tey nag mu jël ci jigéen ñooñu koo xamante ni sa soxna la yow.
Ah, koo xam ne digg maanaam ci diggante ñaar way dencante, jëkkër ak jabar.
Waaw.
Jëkk ku góor ki tuumaal.
Waaw kay.
Ku soxnaam.
Waaw, kon boo xoolee aaya bu njëkk ba ak aaya bii nii, ni mu mel. Boo xoolee ni mu mel mooy ni ma la ko expliqué. Ni mel ni nga ni Sénégal ne Dakar. Maanaam aaya bi mu jugee nga ni Sénégal. Aaya tey bi di Dakar.
Waaw. Kon am nañu mu ngi ci biir Sénégal.
Ok, léegi Dakar Mu ngi ci biir Sénégal, benn partie bu ngand la, bu si am doole sax.
Kon at bi àttale ci, maanaam kii àttale ci biir.
Ok.
Ci biir àtte yi ñu doon jàngale.
Inna alladina yarmuna al muhsanaat, ñi tuumaal jigéen gu moom boppam, nga tuumaal ko njaalo. Léegi muhsanaat boobu, ku am jëkkër a ngi si, ku amul jëkkër a ngi si, koo takk a ngi si, koo takk ngi si, koo takkul a ngi si. Léegi aaya tey bi nag, ci biir jigéen ñooñu, mu exceptionné ci sette si koo xam te ni moom sa soxna la.
Macha Allah.
Nga tuumaal ko njaalo, lan mooy atteem?
Macha Allah.
Boobu relation lañ am.
Lan mooy sababu nuzul bi ak waaw, lan luy sababu nuzul bi?
D'accord, xam nga aaya bi nag bokk na ci aaya alxuraan yi nga xam ni boo xoolul sababu nuzul bi, maanaam contexte bi tax mu wàcc ak cause bi tax mu wàcc, pour nga comprendre atte yi day xaw a jafe. Moo tax moom bokk na ci aaya yi nga xamante ni pour nga mën koo firi wala nga mën koo jàngale, foog nga xam cause bi ak contexte bi wàcc. Est-ce que xam nga ni Babacar, aaya bii nii ah mooy sixième aaya ci saar bi na?
Waaw. Waaw.
Mooy Mooy sixième aaya saar bi.
sixième aaya. Waaw.
Mais est-ce que xam nga ne mooy dernier aaya bu mujj wàcc saar bi?
Moom mujj wàcc ci saar bi.
Waaw.
Ba pare ñu placé ko ci sixième aaya.
Ok.
Lan moo tax loolu?
D'accord, ñaar benn bi kon da ngay xam ne alxuraan bi du waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Maanaam wax yu la.
Waaw.
Parce que saar bi ñu commencé wàcc première année Médine, ci fin première année bi ci la saar bi commencé wàcc. Dernière aaya bii ñuy waxtaan ni mooy dernière aaya bi mujj wàcc, mi ngi wàcc après ghazwatu Tabuk, maanaam neuvième année.
Est-ce que
Maanaam comme kon première année ci Médine la saar bi commencé wàcc.
Waaw.
Dernière année ci Médine, nga xamante ni ay weer rek Moo dese yonent bi génn àdduna. Muy aaya bi mujj a wàcc.
Est-ce que
Léegi saar bi war na nekk ay 60 quelques aaya. Léegi aaya bii ñuy waxtaane moom moo mujj a wàcc saar bi, mooy dernière aaya. Ba noppi mi ngi ñëw ci position sixième aaya. Kon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moom mooy wax alxuraan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bu doon waxu nit la, da koy classé ci dernière aaya. Benn ñaareel bi mooy aaya bi li tax mu nekk dernière aaya bu wàcc. Xam nga tey Yàlla bi mu waxee atte ku njaaloo nañ ko dóor ak tuumaal jigéen nañ ko dóor pare, mënoon naa indi wàllu soxna. Mais dafa bàyyi ñi dem ay année. Maanaam bi mu wàccee atte njaalo.
Waaw.
Ku tuumaal njaalo, ku tuumaal jigéen njaalo, nañ la dóor, indi atte boobu. Léegi nag dafa pose loi yooyu. Ñu dund lu mat 7 ans, 8 ans. Atte bi ñëwagul. Xam nga lu tax? Parce que atte bi atte la boo xamante ni kenn du ko gàttandu.
Kenn du ko gàttandu maanaam.
Da ngay bàyyi ba fee bi ñëw.
Ah, maanaam kenn du ko utal kii feeg amul. Maanaam Waaw, kenn du ko gàng feeg amul.
Kenn du ko gànga.
Feeg xewul ci penc mi, kenn du ko utal àtte.
Moo tax bokk na ci uslubu daawa. Boo dee waaraate wala ngay jàngale, am na yenn affaire yoo xam bu amagul, bu ci dugg, bu ko touché, bu ko laal.
Dëgg la.
Surtout lu jëm ci affaire mœurs. Waaw, diggante góor ak jigéen.
Parce que am na loo xam ne boo ko tuddee rek, am na ñoo xam ne foog ñu jëm ko bañ kumpa.
Waaw kay, xam nga lu toll ni soxna, sa soxna nga fekk ci kaw góor, loolu dafa rëy ci société, dafa xaw a doy waar. Léegi nag loolu du si wax. Mu bàyyi nag ba affaire bi am. Maanaam ba fee bi ñëw. Mu doog a wàcce aaya. Léegi nag foofu bu wàccee aaya, aaya bi day dal. Parce que ñëpp koy soxla. Sabab nuzul mooy ñetti cas moo am. Ci sababu nuzul ñetti cas. Ñetti cas yëpp mën nga koo boole mu nekk benn cas. Premier cas bi mooy Saïd ibnu Abi Waqaas, nga xam ne moom mooy kilifa ansaar yi. Moom dafa nekkoon góor gu fiir. Dafa jaloux, dafa fiir. Fiiraangeem yóbbu na ko sax ba bu takkee jigéen, bu ko jébbalee amul jànq, da koy fase.
Ah.
Waaw, ndax fiiraangeem.
Est-ce que waaw.
Fiiraangeem yóbbu na ko si bu fasee jigéen, kenn ñëbbatu ko takkaat ndax fiiraangeem.
Ah, kooku fiir na de.
Xam nga kooku dafa fiir.
Kooku fiir nag.
Dégg xam nga am na góor ñu mel noonu.
Wallaay.
Ah.
Ah, sax loolu tax ba lay kéewul.
Waaw.
Est-ce que Sax génn ci li nga ne, waaw.
Am na góor ñoo xam dañoo fiir. Ñu ne góor gi ñëwoon fekk jabar ja di mooñ. Mais ni mu toogee di mooñ rek mu fiir si.
Déet waay.
Waaw. Mu taajal ko rek, mu ne ko jox ko tànk bi. Waaw, ni mu toogee di mooñ nii. Di mooñ di mooñ.
Waaw.
Waaw kay, maanaam fi mu teg tànkam rek moom fiir na ca.
Maam Mais fiir na tànk.
Mu ñëw taajal ko rek, waaw. Waaw, mu ne ko reeru ma, jox ko tànk bi.
Allahu akbar, fiir na. Est-ce que
Léegi Moom Waaw, moom fiiraangeem demoon na ba àgg foofu.
Waaw. sababu nusul bi.
Léegi nag bi Yàlla wàccee aaya bi, avant ñuy wax aaya bi, bi Yàlla wàccee aaya wu ku tuumaal nit njaalo foog nga indi quatre seede. Xam nga aaya boobu lañ waaye la wàcce.
Waaw.
Saïd moom dafa contesté aaya bi.
Déet waay.
Waaw, dafa taxaw ne mais waaw, yonent bi, loi bi la Yàlla wote, maanaam dafa contesté loi bi façon bi mu ko waxee. Moo tax yonent bi dafa meroon bi muy waxee loolu.
Ndax wax
Dafa contesté ne ko waaw, nan la nit di génne ñëw dugg ci këram fekk góor ci kaw jabaram, muy dem di wuti seede, balaa muy am seede mu pare faj aajoom.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu seede ñëw duñu fekk dara.
Dëgg la.
Moom sax moom xoolal fiiraangeem yóbbu ko sax ci am seede de, mais jàpp na ne balaa muy am ñeenti seede may ñëw sa waay pare maanaam faj soxlaa mu faj soxla gi moom lu munta muñ. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk góor ngay dem di wuti soxna bala moo ñëw moom aajoom faju di. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mer, daan ne ko yéen waa Ansaar, dégg ngeen seen kilifa li mu wax. Léegi nag ay njabootam nekk avocat am di ko défendre ci yonent bi, ne ko yonent bi bu ko jàppe, billaay kii dafa fiir. Fiiraange moo ko yóbbu ci lii rek. Moom itam mu daal di wàccaat ne ko billaay xam naa ne Yàlla woot loi bi mu woote dëgg la te Yàllaa ko wax. Xëy na fiiraange tax. Mu ni man moom bu ma demoon fekk jigéen góor sama kaw ki dama koy rey moom. Fiiraange foofu la toll.
Waaw.
Léegi bi mu waxee loolu, xam nga kon xelu société bi yëpp seen xel ci loolu la nekk. Maanaam kon kaa am na. Mooy lii bu amee nan lay mel. Ñuy dem ba yàgg rek ku ñuy wax Hilaal. Hilaal ku crédible la woon ci saxaaba yi. Ku juboon la. Ñu dem ba yàgg rek kaa bi ñuy waxtaane dal Hilaal ci jabaram. Hilaal ñëw ci jabaram fekk fa Sharik. Waaw. Hilaal daal ñëw si yonent saa salaam ne ko yonent bi, mu ne ko am, mu ne ko man maa demoon liggéey ba wàcc, fekk Sharik ci sama kaw soxna, ma dégg samay nopp, kenn nettali ma.
Gisal sama bët, kenn nettilu ma.
Waay.
Xam nga boobu aaya bi wàccagul, atte bi amagul.
Waaw.
Xam nga lu ko yonent saa sama wax? Ne ko sa preuve ñeenti seede, boo ko amul ñu dóor la 80 yar.
Te soxnaam la bett.
Moom Hilaal tamit loolu yonent bi sama atte neexu ko, mu contesté ko ci biir xolam. Mais waaw, mu ne ko mais yonent bi, nan la nit di ñëwee fekk góor ci kaw soxnaam, mu naan day dem di wuti seede?
Ba pare ñu bëgg ko ca dóor teg ci.
Waaw, ma ñëw wax la ko léegi, maa ngi am naqaru fekk góor sama kaw soxna, ma am naqar boobu ba noppi ñu bëgg maa jël di ma dóoraat.
Waaw.
Loolu daal sama xol nanguwu. Te it yow yonent bi saasam, yow yaa ñu jàngal ne ku rey nit na la rey.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu du woon temm ci alxuraan maa koy reyal sama bopp, da ngeen ñëw gisu ab néew.
Allahu akbar.
Mais nag li tax bu doon ci jam, waaw, dañu ko sax bu doon ci jamonoy jaahili avant may tuub dama koy rey.
Waaw.
Mais comme nag yéen l'islam daf maa tere rey, moo tax nag te yonent bi moo ngi fi, am naa kilifa. Kon nag moo tax nit balaa nga def yenn problème yooyu su lu jëm ci wàllu famille nanga, bala nga si jël benn décision dellu ca kilifa yi.
Dëgg la, waaw, mu ngoog waxtaan ak kilifa yi lu ci am solo la.
Mu ne ko nag comme yaay kilifa gi, ma ñëw laaj la. Yonent bi ne ko mani li alxuraan wax rek, yan mun a maxsa summa lam yatu bi arbaati shuhada, demal nga indi ñeenti seede wala ñu dóor la. Hilaal génn nag daan yow yàlla, yow mi ma yilif yonent bi salaa salaam, te man li ma gis sama soxna maa ko gisal sama bopp mu metti ma, ñi nar maa dóor ci penc mi, pare yàq sama casier judiciaire, nangu sama droit civil, dootuma nekkati shahada, te man sama soxna la maa ko si gis ba pare, yàlla xettali ma. Léegi bi ñu préparé ne pour war koo dóor 80 yar, ci la yàlla wàcce aaya bi.
Ah, loolu mooy sababu nuzul aaya bi.
Moo tax aaya bi boroom xam-xam yi dañ koy tudde aayatul faraj lil azwaaj,
Maanaam.
aaya solution ci ñaar ñuy sëy ba infidèle dugg fa.
Aaya bi solution la.
Ok,
Macha allah. Léegi bala ñuy dugg ci aaya bi, dafa am ay laaj yu ma la bëggoon a laaj. Mooy li'aan bu amee ci diggante ñaari way dencante, maanaam ci lislaam, ndax dañoo war a tàqale seen diggante ci lislaam, wala boog borom kër gi dafa war a taxaw may ko baatam, libéré ko mu dem, wala lan mooy àtte bi? Maanaam bu fekkee ku jëkkër tuumaal na soxnaam ci njaalo, lan mooy àtte bi boobaa? Ndax dañuy tàqal seen diggante wala borom këram la ñuy wax mu fase ko?
D'accord. Léegi nit ki su tuumaalee jabaram ci infidèle, bu ko ci tuumaalee ba ñu dem ba àtte leen ba pare, léegi bu àtte bi xasee daanu rek, maanaam verdict bi bu daanoo rek, sëy ba yàq, sëy ba tas na.
Waaw. Maanaam lañ ko tuumaal buñ ko dëggalee na am na rek mooy sëy ba tas na.
Léegi nag waaw, sëy ba tas na. Léegi sëy boobu nag, sëy ba tas boobu kenn du ko tudde talaax, tudde fase, ndax fase dafa am ay àtte.
Ah
Xam nga fase am na faylewaat, am na bëgg a dem takkaat, am na toog jàpp idda.
waaw.
Yaa ngi dégg, miiraas bu jotee, boo fasee nit ki te iddaam jeexagul, mu miiraas jotee day donn. Mais nag fasx moom, maanaam bu ñu tasee ab sëy séparé ko sans kii, miiraas dootu fa am, takkaat doo fa amaat, fayle dootu fa amaat.
Ah waaw.
Moo tax ci cas bii nag nekkutul talaax, mais fasx lay doon. Fasx maanaam fasx buñ ko waxee mooy sëy boo xamante ni du fasee ko tas, fase góor a koy def, maanaam xaakim bi, maanaam juge bi moo ko tas.
Ah waaw.
Léegi juge bu ko xasee ba tas nag, ci cas bu mel nii ñoom ñaar dootuñu mën a takkanteeti
Abadan.
abadan, mënuñoo sëyati.
Même buñ tàqalikooyee dem ba jëmmi jamono, waa ji dootu dem, mun dem takkaat ko, doo joxe can ak def lépp.
Déedéet, mënul dem ba takkaat ko. Déedéet, mënul dem ba takkaat ko, da koy daal di araam.
Macha allah.
Waaw, te loolu sax nag xam naa wax dëgg fi yàlla, ku dem ba sa jabar nga tuumaal ko ci infidèle, ngeen dem taxaw baar ba public bi yëpp toog ba ngeen rëbbante ba pare, c'est mi ngeen war a xëyaat di àndaat di sëyaat noonu. Loolu moom ya gaw ma dina mën a kiyaat. Moo tax ci lislaam du ngeen mën a sëyaat.
Léegi du ngeen mën a sayaat. Léegi bu ci doom soso, doom jooju ndax dañ koy aj ci baay bi wala boog naka lay demee, ndax aussi dana doon baay bi?
D'accord. Xam nga foofu sew-sew bu mat màgg na nga fi, maanaam buum heure bu si doom juddoo, boroom buum baa ko moom,
Buum bu ca doom juddoo.
boroom buum baa ko moom, moo xam moo ko jur, moo xam juru ko.
Waaw. Waaw.
Maanaam premier cas bi, alwaladu lil firaash. Ma joxe misaal bii moom du ma ko joxe sama bopp. Comme benn waay takk soxnaam di sëy ak moom, benn waay suufu ko, ëmbal ko, moom am doom.
Waaw.
Léegi doom jooju jëkkër ji moo koy moom, santam la koy doon, da koy doon, waa ji day perte.
Jëkkër ji mooy moom doont na xam ne jógewul ci moom.
Donte dañoo dem def test ADN, ñi ne ko jëkkër ji juróo ko, waa ji ko jur, ba test ADN bi génn loolu, ci lislaam yaay baayam yow, comme ndax si buum la nekk.
Ci lislaam yaay baayam.
Léegi nag cas bii nag dafa wuute ak cas bële, parce que cas bii Ku góor ki moo bañ, maanaam jëkkër ji moo bañ ne juruma ko.
Ah, loolu waaw.
Léegi nag doom nag bu juddoo, moo xam ci buum, boroom buum gi su bañee, wala mu nekk njaalo ki njaalo bañ, bu xas bañ xasee ba am rek, ku xas bañ rek, léegi doom ji dootuñu ko yéegal ci ku bañ. Maanaam doomu rëbboo.
Waaw.
Comme nit ki ne soxnaam juruma doom ji, mu ne yaa ko jur, ñu dem tribunal l'islam ban attale pare, doom jooju duñ ko yéegal ci ba jëkkër ji.
Maanaam jëkkër ji du muntu la nekk baayam.
Déedéet, dañ koy yéegal ci yaay ji.
Ah, dañ koy yégal ci yaay ji.
Waaw, léegi nag doom jooju nag, képp ku ko xas wala nga xas yaayam, comme nga tasanteeg doom ji ne ko doomu njaalo nga, yow dañ laa war a dóor 100 yar, dañ laa war a xadd.
Waaw. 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 Waaw.
Doom jooju dañ koy protéger.
Ah, ndeysaan.
Waaw kay, maanaam kenn waru ko xas, kenn waru ko teg ay daan, kenn waru def dara.
Allahu akbar. Aha.
Waaw, mais du doon papaam, du jël sant papa ji.
Mais day doon yaay.
Day do waaw, 100%, 200% sax.
Macha allah. Léegi ki rëbb soxnaam tuumaal ko njaalo, gannaaw ba leen lislaam teqalee ba pare, moom mu dellusiwaat daan ne ay léewén dama ko doon tuumaal rek waaye waxuma dëgg. Luy àtte bi?
D'accord, loolu boo demee ci àtte bi, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ni bu xasee rëbb, bu xasee ba am rek, mënu koo takkaat. Déedéet, mënul nekkaat.
Donte ne ñëw na ne man dama ko doon tuumaal waaye li ma doon wax du dëgg.
Léegi nag bu ñëwee daan ne ah man kat la ma waxoon dara du si dëgg, damaa bëggoon a yàq deram nangam, ñu ne ko waa jërëjëf, léegi toogal, daal koy caw, def ci moom daan, dóor ko 80 yar, ne ko perte nga, demal sa yoon.
Ah. Maanaam dañ koy dóor ba pare mu perte jabaram teg ci.
Mu perte jabaram. Boo demee ne ci mazhab Abu Hanifa, moom nee na mën na koo jëlaat, comme waaw, comme weddi na boppam rek ba ban dóor ko ba pare, comme dafa mel da koo tuumaal ba mu dóor ko ba pare rek mën na koo jëlaat.
Da koy jar la. Mën na koo jëlaat. Waaw.
Mais loolu mazhab Abu Hanifa la, mais ñi si dëppoo yëpp mooy dañ koy dóor ba pare mu ñàkk jabaram.
Ñàkk jabaram. Léegi bu fekkee ne dafa ñëw moom fekk soxnaam ak beneen góor, mu ne pat suturaal ko, rëbb ko, maanaam kiiwu ko, bàyyi ko noonu rek continuer sëy bi, ndax loolu tamit dana dagan?
Boobu dagan na te sax sutura la. Boo xoolee ñëw na ci xadiisu Umayr bi ko kaa boobu dalee, mu ñëw yabal benn copain wala doomu ndeyam Asim ci yonent saasam pour mu laajal ko kaa bi. Bi mu ñëwee yonent saasam dafa mel ni question bi neexu ko, da koo dummóoyu. Mu ñëw ne ko ah laaj naa ko yonent mais dafa mer ndax li ma ko laaj neexu ko daal. Parce que xam nga wax am na yenn kàddu yoo xam ne nopp gor mënu ko déggu daal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg dëgg la.
Yaa ngi dégg? Léegi nag boroom xam-xam yi ne li tax yonent bi bañ a dégg loolu, noppi dummóoyu ko, ak ki ñëwoon, jigéen gi ñëwoon na yonent saa sallam damaa am jëkkër njaalo, yonent bi mel ni koy dummóoyu, mu répété ko bokk ko ci kaw, mu ne ko mën a woon suturaal sa bopp. Léegi suturaal sa bopp nag, suturaal sa mbokk gën a garaaw.
Suturaal sa bopp, suturaal sa mbokk moo waaw.
Maanaam tey man ma suturaal sama bopp, ma suturaal sama soxna moo ëpp daraja.
Ndeysaan, dëgg la.
Comprendre? Léegi te comme kooku nit ki daloon na ko, yonent bi ne ko mënoo woon a suturaal sa bopp. Léegi nag suturaal sa bopp, suturaal sa jëkkër a gën a garaaw, suturaal sa bopp, suturaal sa jabar a gën a baax.
Sa soxna moo gën a baax.
Moo tax ki ñëw kaa boobu am ci moom, mu ñëw fekk jabaram ci kaw góor, mu daal di noppi suturaal ko, dëgg bal bi di naxanteeg moom ba teg ko si yoonu njub ba dem ko si kooku moom lislaam naan bravo, ngay sant gërëm ko, xam ni sutura la, Yàlla mën na ko see fay àjjanaa yooyu.
Macha allah. Sëy ba continué dagan na.
Yombul nag de sëy ba dara nekku si.
Macha allah.
Waaw.
Tabaarakal. Léegi ñu ñëw ci aaya bi. Dama bëgg nga ma faram-fàcceel maanaa aaya bi. Walladina yarmuna azwaajahum wa lam yakun lahum shuhadaa illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arbau shahadatin billahi innahu la min as-sadiqin. Boo ma waxalee maanaa aaya bi ba pare, lan moo tax fii mu ne azwaajuhum waxul zawjaatihim? Te yenn saa yi aussi dama la koy dajaleel, xam naa du métti. Yenn saa yi aussi ci alquran da nga ci ba soxna day indi baatu zawj, yenn saa yi mu indi imra, yenn saa yi mu indi saaxiba. Lan moo leen teqale yooyu noonu?
D'accord, bàyyi ma mujje foofu. Maanaam ci alquran baatu zawju day firi jabar, qul li azwaajika soxna. Baatu mar'a day firi jabar, wa imraatuhu imraatu nuuxin wa imraatu luutin, mara day firi jabar.
Xamaala looti naam.
Saaxiba day firi jabar, wa saaxibati wa bani. Léegi nag lan moo leen séparé?
Waaw.
Maanaam bu dee sëy bi, ku góor ak ku jigéen ñi ngi sëy, mais sëy bi ñoom ñaar amul courant, maanaam déggoowuñ.
Waaw.
Ku góor ki dafa baax, ku jigéen ki bon, wala ku jigéen ki bon lool, ku góor ki baax.
Déggoowuñ. Ah waaw.
Maanaam bu dee juboowuñ, dëppoowuñ ay principe.
Waaw, maanaam seeni jikko yu àndul.
Waaw, par exemple tey Firawna gën a yées ci àdduna, Asiya gën a baax ci àdduna, ñoom ñaar ñuy sëy.
Dëgg la. Waaw.
Xam nga loolu bokkuñu principe.
Dëgg la.
Yonent Yàlla Luut Di contraire Firawna gën ci àdduna. Soxnaam di contraire Asi yées ci àdduna. Xam nga bokkuñu ay principe.
Dëgg la.
Ah?
Waaw.
Léegi nag jabar nag bu dee bokku leen gëm-gëm, bokku leen ay principe, bokku leen jaaruwaay, bokku leen fi ngeen di sëy, foofu mar a lay doon parce que courant amu fa.
Ah, moo tax.
Moo tax mu ne imraata luutin wa imraata nuux.
Naam.
Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, qul li azwaajika, parce que yonent bi musu am benn soxnaam bu ko dévier.
Dëgg la, est-ce que
Comprendre nga? Wala ñun ñaar ñiy sëy, ah, bokk nañ ay principe, ñun ñaar dëppoo nañ, mais ci lu bon, maanaam juboo nañ mais jubuñu. Comme par exemple man ak sama soxna juboo nañ, waaye nag jubuñu. Comme Abu Lahab.
Waaw, ak Ak Ummu Jamil.
Ak Ummu Jamil. Wamraat.
Waaw.
Abu Lahab jubul, soxnaam jubul, mais juboo nañ.
Waaw.
Moo tax Serigne Touba benn waaye da ko mos a wax ne ko damaa maye sama doom bu jigéen sama benn jarbaan, ma bëgg nga ñaanal leen ñu juboo. Xam nga lu mu ko wax? Dana ko déedéet, bàyyi ma ñaanal leen ñu jub, ndax àdduna lu yàq ñu juboo te jubuñu ñoo ko yàq.
Dëgg la.
Waa ngi dégg? Léegi nag bu dee soxna yi, bu dee ku góor ki ak ku jigéen ki, ñoom ñaar jubuñu, ay nit ñu bon lañ, ba noppi déggoo nag sëy ba neex, foofu mar a lay doon. Moo tax wamraatuhu. Yaa ngi dégg? Mais nag bu dee sëy boo xamante ni ku góor ki ak ku jigéen ki ñoo bokk principe, bokk gëm-gëm, courant bi di dox, ñu nekk ci jàmm, tegu si yoon, kooku zawju lay doon. Xul li azwaajika.
Macha Allah, leer na.
Ah, bu dee saaxiba, saaxiba moom ak zawju fenn mu am différence bi. Maanaam saaxiba da ngeen di bokk principe, bokk gëm-gëm, bokk lépp, mais fi mu rawee zawju nag mooy foog mu am doom. Moo tax wa saaxibati wa bani.
Dëgg la, maanaam il faut doom am ca. Macha Allah.
Xoolal ci commencement wu kii Mariam. Zakaria lan la wax? Wa kaana timraati Wa kaana timraati aqiran.
Axiran.
Kooku yonent Yàlla Yaxya ko wax.
Waaw.
Te Yaxya mook soxnaam yëpp dañoo jub. Jub nañ de.
Waaw.
Mais sëy ba neexul woon parce que amul woon ndono. Leen réngi réngi.
Waaw waaw.
Ba leen Yàlla mayee Yaxya lu mu wax? Wa aslahnaa lahu zawjahu. Gis nga, wa kaana timraati aqiran.
Waaw.
Imraati aqiran. Ba mu amagul doom, amuñu ndono.
Dëgg la, imra la jëfandikoo.
Imra la jëfandikoo.
Bi mu demee ba am doom.
Bi mu demee ba am ndono nag, wa aslahnaa lahu zawja, waxul wa aslahnaa lahu imraata.
Macha Allah, tabaarakallah. Léegi lan moo tax mu wax fi azwaaj, waxu zawjaat?
D'accord, léegi baatu azwaaj ak baatu zawja dafa am différence.
Luy différence bi?
Léegi zawjaat jàmm mu ànd saalim la, maanaam dañ koo féminin, dañ ko jigéenal. Foofu nag mënul nekk lu dul jigéen rek la mën a doon.
Waaw, bu dee zawjaat.
Waaw, jigéen rek Mais bu dee baatu azwaaj nag mën na nekk sax ku dul jigéen.
la mën a doon, waaw.
Uxshuru alladina wa azwaajahum. Wa azwaajahum mooy ay wa aqraanahum, ay copain ak ñam bokkal gëm-gëm ak ñam bokkal pas-pas ak ñam bokkal principe. Du jigéen kese, jabar mën na see bokk, tante mën na see bokk, dëkkandoo mën na see bokk. Dégg?
Parce que waaw.
Waaw, moo tax yenn saa yi li tax yonent bi saa salaam qul li azwaajika, waxul li zawjaatika. Ah, Parce que zawju mooy jabar joo xam ne xoolal moom deful la dara, lépp yaa koy defal, maanaam participer wul dara ci yow.
waaw.
Kooku zawjatun lay doon. Yaay jox lekk, yaay jox naan, yaay jox mu tëdd, yaay jàngal, yaa naan ko defal loo ko waxoon xamul. Mais bu dee jabar joo xamante ni nag fa tabaarakallaahu day participer ci daara ji, di la jàppale, di la jox ay principe, di la nangam, kooku zawju lay doon. Day passé garaatu sa jabar, mën na nekk sax, mën na dem ba taxaw taxawaayu yaay, taxaw taxawaayu sœur. Moo tax mu ne baatu zawju. Moo tax am na jabar yoo xam te ne, am na jabar yoo xam te day taxaw ci yow taxawaayu baay, taxaw ci yow taxawaayu nijaay, taxaw ci yow taxawaayu tante, taxaw ci yow taxawaayu lu la famille bi waroon a mën a taxawee dañuy taxawee ko, mu nekk baatu zawju.
Macha allahu taala. Léegi ñu ñëw ci ba léegi ci aaya bi, dafa am ñuy jàng ci wàllu xiraa bi, am ñuy jàng arba'u shahadaati, ndax am na beneen xiraa bu bokkul ak boobu, beneen jàngin, façon jàngin bu bokkul ak boobu?
Waaw, kii boo nee kii walladina yarmuuna azwaajahum summa lam yakun lahum shuhada fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin.
arba'u Waaw.
Léegi fa shahadatu ahadihim arba'u shahada, am ñuy damm arba'u, mu nekk mubtada ak xabar. Am na ñuy jàng fa shahadatu ahadihim arbaa shahadatin, nasab ko.
Waaw.
Xamul tax ñu koy nasab?
Tax?
Parce que fa shahadatu ahadihim, baatu shahada boobu masdar la, te masdar day remplacer fi'lu. Mi ngi mel tey bu ma ne woon darbu zaydan.
Darbu zaydan yaani daraba zaydan. Fa shahadatu arbaa yaani yashhadu arbaa shahadatin. Maanaam masdar dafa remplacer fi'lu. Comprendre? Moo tax buñ ko nasabee dafay nekk maf'ul ci shahadatu.
Macha Allah.
Boo ko rafaane mu nekk mubtada xabar.
Tabaarakallah. Léegi buñ continuer aay bi, wal xaamisatu anna laanatullahi alayhi in kaana min alkaadibin. Bu ñu xamee maana aay bi, lan moo tax fi mu indi xaamis? Te xam nañ ne liñ jàng ci gannaaw mooy seede yi ñeent rek la ñuy doon. Fii mu indi juróomeelu seede, lan moo tax?
D'accord. Moo tax gis nga sëñ Babacar, Cheikh Abdourahmane, ñi nga xamante ni dañuy dal lislaam di wax naan lislaam joxul jigéen àqam, yaa ngi dégg, da koo delloo ginnaaw. Mi ngi nii ci seede ñi ni ñaari, benn góor ñaari jigéen. Principe bu l'islam du ay diggante góor ak jigéen genre, déedéet. Principe bu l'islam mooy concept bi li mu laaj. Tey dama lay laaj ci aaya rëbboo gi.
Waaw.
Ñeenti seede yi liñ laaj góor, ñeenti seede yooyu lañ laaj jigéen. Ñoo tolloo foofu, seede góor ak jigéen ñoo tolloo. Wal xaamisatu, juróomeel bi laaj góor, moom la ñu laaj jigéen. Kon foofu ci cas bi ni góor ak jigéen ñoo fa yem seede.
Waaw.
Am na cas yoo xamante ni jigéen moo fa ëpp doole seede góor. Waaw. Tey bu doom bi juddu woon, ñu xam ndax bi mu juddoo indaale bakkan wala wàllu miraas bi.
Waaw.
Léegi bu jigéen ñi indaale bakkan, seede jigéen bi lañu jël seede góor, parce que wàllu reew léegi yooyu jigéen a koy def. Boo demee ci lu mel ne ay rey nit, nga xam te ni jëfu góor la, foofu seede góor moo fa ëpp doole jigéen. Kon affaire yi du si diggante ay góor ak jigéen, mais ci circonstance yi la.
Waaw waaw.
Léegi nag li nga laaj fii, xam nga njaalo ñeenti seede lan la laaj. Comme da ngaa tuumaal sa soxna nag, dañ lay laaj amoo seede, ñi laaj la ñeenti seede yoo seedeel sa bopp yow. Moo tax mu ni ñeent. Ku jigéen ki ñi laaj ko ñeenti seede, mais lu fa indi juróomeel bi?
Waaw, lu ko fi indi?
Xam nga lu fa indi juróomeel bi? Mu ngi mel tey boo jëloon numéro Cheikh Abdourahmane Touré, composé ko ba mu pare, doo ko jot tant que bësoo ok ba.
Waaw, dëgg la de, boo composé rek tey doo ko jot.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi dégg, boo defee ba pare daal di toog nii, tant que bësoo ok ba du jàll.
Dëgg la de.
Léegi nag nit ki bu tuumaalee soxnaam di seede, danaan maa ngi seede ci Yàlla ne lii may tuumaal sama soxna dëgg la. Maa ngi seede ci Yàlla lii may tuumaal sama soxna dëgg la. Maa ngi seede ci Yàlla lii may tuumaal sama, ba ñeenti mat ba pare.
Ah, da koy
Léegi bu ñeenti matee, avant juróomeel bi, attekat bi wala si naan taxawal saa ragalal Yàlla. Ah, benn bala la dese de. Wal xaamisatu, benn bala la dese de. Boo koy kii rek muy dem réfléchir, toog daal la may ab temps tuuti. Parce que wal xaamisatu mooy touche ok bi.
Ah, boo giñee juróomeelu yoon rek.
Jeex na, bal ba dem na, bal ba tàkk na. Maanaam juróomeel bi yoon bi moo tax affaire nee na juróomeel bi yoon bi buy xas ba dugg rek, même ku jigéen ki su waatagul sëy ba tas na.
Est-ce que
Maanaam bu jigéen ki waatagul, sëy ba tas na, jeex na.
Macha Allah. Léegi lu tax ci góor fii mu indi baatu laana? Ndax wal xaamisu ana laanatullahi alayhi. Mais bu dee ci jigéen nag xadab la indi. Lan moo tax loolu ak lan mooy seen différence, ban moo ci gën a gis ci ñaar yooyu?
D'accord. Sew-sew alxuraan la. Parce que góor gi tuumaal soxnaam ak soxna si tuumaal, ñu taxaw waat ba pare, ku góor gi ne bu dee li may wax du dëgg, li ma tuumaal sama soxna du dëgg, allaana rëbbum Yàlla ne tegu sama kaw. Ku jigéen ki ne rëbbum Yàlla, maanaam ah Merum Yàlla, laanatullahi, waaw, rëbbum Yàlla.
Merum Yàlla.
Ku góor ki wax loolu.
Laana,
Waaw kay. Léegi ku jigéen ki daal ne man li ma sama borom kër di tuumaal bu dee dëgg la, merum Yàlla na tegu sama kaw. Léegi kon rëbbu la, al laana ak alxadab bi firi mer, lan moo leen différence fa nga xam ba
Waaw.
Baatu laana mooy firi dàq, maanaam ñu isolé la, ber la. Comme tey añ bi teg ne nii, nga dem ba sukk ba war a kii, ñi puus la, doo añ, mooy laana. Ñu war a dugg ci oto bi war a dem, nga war a dugg pour dem, ñun la toogal daal demoo, mooy laana. Maanaam laana mooy ñu génn la ci mbir mi.
Waaw, dañ laa set.
Mooy tard.
Dañ laa sanctionné.
Dañ laa sanctionné. Léegi nag ku ñu sanctionné ci yërmande suñu borom, laain lan lay tudde, dañ laa dàq ci yërmande suñu borom. Ok, lu tax ku góor ki moom war a jël loolu? Xam nga lu tax? Mooy jigéen gi mu tuumaal, jabaram ji mu tuumaal njaalo, bu dee du dëgg, ah, jabar jooju génn na ko ci société bi, ku koy takkaat, ku koy labataat day xat.
Dëgg la de.
Ok, dafa mel da nga koo tard, da nga koo isolé, beddi ko ci société bi.
Kenn dootu mu am ci mën a am ci moom confiance.
Kenn du mën a am si moom confiance. Léegi nag comme yow li nga tuumaal sa soxna, fay bi mooy da nga koo génne ci société bi, nit ñi dootuñu ko wóolooti, dootuñu ko takkati, dootuñu ko nangamati. Noonu nga ko si génnee nag, moo tax yow tamit bu dul dëgg noonu la la Yàlla di génnee ci yërmandeem. Loolu la ñuy wax aljazaau min jinsil amal. Xoolal ci waylun li kulli humazatin humaza alladi maala wa'dada. Gis nga baatu humaza, lumaza. Xam nga ci baat bi rek Même ni ko Yàllay fay noonu la.
Waaw.
Lu la Yàlla dafay naarullahi mu xada xutama.
Waaw.
Gis nga baatu xutama humaza. Est-ce que comprendre lumaza xutama. Maanaam kenn ku si nekk la nga jëf moom lan lay fay.
Lu toll noonu lañ
lu toll lay fay. Comme baatu laana nga def sa soxna.
Waaw. Waaw.
Ndax dàq nga ko ci confiance su góoru société bi. Bu dul dëgg Yàlla dàq na la ci yërmandeem. Bu dee baatu xadab bi ñëw ci soxna si. Xadab mooy firi mer. Mer. Te yonent bi saasam dafa wax ni bépp soxna bu merloo jëkkëram fanaane ci merum Yàlla, fanaane ci merum malaaka yi. Waaye léegi ku fanaanu ci merum Yàlla, fanaan ci merum malaaka yi, boo ci dee moom ku la jiitu safara dalaa njëkk a dee rek.
Dëgg la.
Ok.
Macha Allah.
Léegi nag li tax mer googu mooy jigéen su defee loolu, jëkkëram da koy mere, day mer. Maanaam jëkkër ji day mer. Gisoo saxaabe sañu wax dañuy mer ba nar laa rey.
Waaw.
Moo tax nag Yàlla jël xadab meram moom, comme ni nga merloo sa jëkkër, noonu la merum Yàlla di wàcce ci sa kaw.
Barakallah. Macha Allah, mu am solo. Léegi mu tëjee aay bi walaw la fadlullahi wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun rahim. Lan moo tax mu tëjee loolu aay bi te daf na rek walaw la fadlullahi wa rahmatuhu, indiwul jawaab ja. Léegi walaw la fadlullahi wa rahmatuhu, lan mooy xew?
D'accord. Xam nga Yàlla nee na atte bi mu ko indee ba pare dafa ne bu du woon a yërmande, ngëneelu suñu borom ak yërmandeem. Waaw, luy xew.
Waaw.
Liy xew mooy ngeen alku. Maanaam lawlaa fadlullahi wa rahmatuhu la massakum al adab la halaktum, ngeen alku.
Allahu akbar.
Lu tax?
Lu tax?
Nee naa la avant aaya bi wàcc, Saïd dafa contesté woon alxuraan. Maanaam atte boobu da ko contesté woon.
Dëgg la.
Hilaal bi ko yonente bi attee loolu da koo mer.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba noppi saxaaba yi 90% li ñu jàpp mooy ku ñu fekk sa soxna ci loolu dañ lay rey. Kon léegi nag aaya bu wàccu wutoon, pëccëxoo ak anarchie bi muy jur ci biir saxaaba booy xam, parce que am na loo xam te ni moom ñoom mënuñu ko maîtriser seen bopp. Mais ba aaya alxuraan ñëwee ne dina canaliser seen sentiment, canaliser seen bëgg-bëgg, ba nga wàcc say principe ay say bëgg-bëgg ñëw fekk sa alxuraan. Moo tax mu ni walaw laa fadlullahi, jawaab bi mooy mawjudun, xarfu imtinaa lil wujud. Waaw, tey bu ne woon walaw laa Abdourahman, bu du woon Abdourahman duñ def émission bi. Kon teewaay Abdourahman moo tax émission bi am.
Dëgg la.
Dàquk Abdourahman day tax émission bi dàq. Kon wala laa fadlullahi aleykum wa rahmatu. Kon ngëneelu suñu borom moo tax alku wuñu. Kon nag duñu mas a alku parce que ngëneel baa ngi fi.
Macha Allah. Sadaqallahu alazim.